Nuyu bu baax a baax, di ziar ñi ma fekk ñëpp, di ziar Seydina Aliou, di ziar sëñ Pape, di ziar soxna sos ci kaw. Di wax rek kalima.
Lay fay nuyoo doom baay.
Dama jaaxle ci Sénégal. Xam nga Kali, Serigne Babacar Sy daf doon wax naan bala ngaa waat ni rayoo nit, bàyyil ba yombal xiyaam, Yàlla ni la, Yàlla jàkkaarloog yow ni la rayuloo nit. Ndax am na góor ñoo xam ne kàddu yi ngay teg ci ñoom rek mën nga leen da rey te yëguloo ko. Benn ñaareel bi mooy gis nga ku mel ni Maam Abdoul Aziz Dabakh, Yàlla mi ñu tiim Kali, doo ko wax mukk te tegoo ci Dabakh. Kooku ku mu mën a jër ba yëkkati lijaasa jox la Kali, kooku amul dara loo ko mën a wax lu dul nga ni da ngay jël kàddu tuuma yu ñaaw yu mel nii teg ni ci ay vidéo yii mu ngi ci tool yi yii, maanaam nga xam ne ku wàcce boppam, ku oyof moo nekk nii. Nga war a xam ne tey Kali, wallahi dara lu jëm ci rëy nekkul ci jëmm jooju. Kon kooku tey boo demee maanaam Sénégal, ku mel noonu Yàlla indi ko fi, xam ni nga war a am soxla dem tàllal loxo mu ñaanal la, wallahi nga jàkk ci sa borom dem mu gindi la, jéggal la. Kooku Kali amul benn pexe booy dox ci moom lu dul yëkkati kàddu tuuma. Doo nekkee nag yàgg na ci àdduna. Gis nga Kali, asgor rek la ñu tuumaal, waaye Kali dafa am yenn tuuma yoo xam da ngaa wax wax bu am solo, jéggi na sax waxuma lay taalibe, mais ay njabootam après yow mi ko wax ak li tax nga wax ko ak la nga ci jublu après loo ciy gañe. Parce que tey Kali, gis nga lii yoon, yéen a ngi naan yoon na ci def liggéey, mais yoon warta xaar ngeen leen di woo ci lu mel nii Kali. Parce que tey gis nga lu mel nii mun na indi loo xam ne Yàlla mi ñu tim ci réew lu nekk après ñun ñëpp ku nekk mën naa taf sa gémmiñ. Ñi nekk ci kaydu ni suñu yëgoon teel cee dox. Lii daal ci gàttal Kali, gis nga képp koo xam ne yaa ngi dégg live fu Kaliphone bi ak képp ku mu mën a doon te lu baax rek tax laa jug, gis nga lii jarul sax xaar ci jabootam. Lii képp koo xam ne lu baax tax na laa jug war nga cee taf sa tànk tubéy ba lii leer leer. Parce que Kaliphone lii dafa metti, ndax ku xool Cheikh Issa xam ne jëmm ju baax la, ku ko xool xam ne jëmm ju tabe la, ku ko xool xam ne jëmm ju oyofal àddunaam la. Kon Yàlla na Yàlla leeral léppam ci barke yonent bi, macha Allah.
Jërëjëf sëñ Ablaye, Kontaan nañ si témoignage yi.
Kaliphone. Kali.
Jërëjëf sëñ bi, kontaan nañ. Waaw sëñ Pape, bisimilah.
Kali, bi ma duggee yaa tëjoon sama micro, moo tax mënuma ko woon a ubbi. Ba bësee du kii ci loo ne namm naa la.
Bisimilah.
Maa ngi lay nuyu sama xarit yi ma fi fekk, sama goro bu baax boobu Ablaye Diop xaas miy denc sama doom ji Sumbulu bàcc li Aliou Wan bëgg maam Moor Marietu ci loo ne naka affaire yi, gëj naa la dégg sama waa ji. Tey nag lal tey lalal basangi ja laa indi woon tey, xaw ma nu may def nag nga jàkkaarloog man nii, dama ñëw publicité de, man waxuma ci ay cas fi mu ne ñëpp ak
Baalal ñu ko ba si kanam tuuti rek, dañoo nekk si lu
Waaw, man lalal basangi parce que fi mu ne bu ma siifee ci cas bi wax bal, te bu ma waxee bal nit ñi ñàbb ma.
Non, non.
Bàyyi ma rek ma noppi.
Non sëñ Pape, dañoo nekk si débat bu sérieux.
Pape, sama goro la, jox naa la autorisation nga wax si
Waaw, fu mu toll nii.
Déedéet, xam nga sénégalais ay naafeq lañu.
Yéen ñi di reetaan Xaaral sëñ Pape tuuti. Yéen ñi di reetaan kaa bi, reetaan loolu nit ku génn àdduna la. Ok, danoo nekk c'est du sérieux. Képp ku reetaan mutel leen ma ko mu dem yoonam.
Waaw.
Dañoo nekk lu sérieux, ay nit toog bi les 3 heures et quelques matin, 6000 et quelques personnes. On veut du sérieux. Arrêté leen seen reetaan yi. Sëñ Pape, bu dee bëgg nga si wax, bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Xam nga sénégalais yi dañoo naafiq, moo tax du may bëgg du dugg ci seeni débat, ndax soo waxee dañu naan da nga bañ sénégalais yeeg, dañu naan da ngay xasse ak da ngay wax lu ñaaw. Looloo tax man may jàng maandu ci seen diggante, di jàng maandu ci seen yëf. Yaa ngi dégg? Léegi yow sama waay nga, sama nit nga, te da nga maa bëgg, may sa nit. Live bi di sama live, bàyyi ma ne patt teg sama micro toog wéttali la ba kaa bi jeex. Su ko defee ma jaay sama lal basang yi, ndax su ma waxee ci kaa bi damay wax ay bal, sénégalais yi merati. Su ma waxatee ñu wàcc di ma woo téléphone naan ma mbaay bàyyi di ñu xas, te duma leen xas. Daa ma tëj micro bi ba ca kanam ma jaay sama lal basang.
Nangul nañ la ko. Sëñ Aliou, bisimilah.
Waaleykum.
Agence immobilière.
Yaakaar Lampe la.
Man maay responsable. Tey nag.
Bëri yow nga ne dangay dem faral koo xam.
Où je finis mon live, su ma taalee, du ma nekk ma koy taal live tous les jours, mais si ça m'arrive de le faire, dès que je descends, je remets mon compte en privé. Et ça veut dire quelque chose. Quand quelqu'un décide de mettre son compte en privé, ça veut dire que cette personne-là a le choix de décider qui il a envie de suivre, qui il n'a pas envie de suivre. Point basta. Nekkul soxor, nekkul iñaan, nekkul je sais pas quoi. Tu
Jus naturel yii nii da ko doon defar. Kali sëñ Issa da doon defar ay jus yoo xamante ne pour mag ñi nga xamante ne seen tànk day métti, bu la Yàlla dimbalee ba nga jël ci rek, sa tànk dafay arrêté. Kon tuuma dafa yàgg ci dëkk, tuuma dafa yàgg ci dëkk.
Kali Jus yi la doon defar bi may jógee vacances la ma ko may. Gis nga, yii la doon defar, jus yi baa ngi nii.
Ay jus naturel la doon defar ba pare. Tuuma dafa yàgg ci kaw dëkk. Tey Kaliphone, li nga xamante ne Iblis xeex na ba am ko mooy dugg ci xolu doomu aadama yi. Dugg ci xolu doomu aadama yi comme nan mooy Kaliphone mu ngi live, li muy live plus de 6000 personnes ñu ngi koy seetaan. Man Ahmed Cissé laa tudd. Kaliphone lii mu dem ak ñi koy topp, lu tax ñu koy seetaan mu jaral ma ma tuumaal Kaliphone. Lii mooy coow li. Ñi ko tuumaal ñépp, te ma wax la da di gor, nekk nitu Yàlla. Mais gis nga plainte boobu noonu ngay wax, moom Serigne Issa moo ci naroon a jiitu jaam ñi, parce que yow Kali, ci 2 wala 3 mois la mbir mi siw, mais bi ko gars yi dalee tuumaal te mosuñu ci am preuve. Su ma la waxee depuis 2014 la, da nga naan du dëgg. 2014 ñu ngi ko koy tuumaal te mosuñu am benn preuve nu mu wujjee boromam. Kon Yàlla boo ko Serigne Seex moo ko firee ne man kaana lillahi kaana allahu lahu, maanaam ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Déedéet, ku nekkal Yàlla, Yàlla nakkal la, la ko Serigne Seex firee. Beneen bi, sëñ Ablaye wax na ko léegi léegi, mu ne Serigne Babacar nee na, Serigne Babacar si radiyallahu taala anhu nee na bu kenn ñemee waat ci Yàlla ni musoo rey nit. Te Kaliphone, fii Sénégal ay nit ñu rey nit rek a fi bari. Billahi wallahi, du ay caaxaan. Ba ci koñ yi léegi la wàññeeku. Dañ doon gis benn nit bu miin toogaayu mbedd rek ñu jiiñ ko dëmm. Da ngay gis nit si biiru di tudd turu kenn ci koñ bi, ñu jiiñ ko dëmm, mu miseer ko ba wuy ji boromam. Nit am benn weccet bu ndaw nekk ci koñ bi, sañse yu set wicc, ñu jiiñ ko góor jigéen, mu nakarlu ko ba wuy ji boromam. Nit jeex tuuti rek ndax li muy xalaat jàkkaarloo moom nu taay da ngaa jeex, ban feebar moo la dugg, mu mettit lu loolu ba dugg biir bàmmeel. Te yow fekk na sa làmmiñ bokk na ci lu ko dugal biir bàmmeel. Moo tax Serigne Babacar ne bu kenn waat ni musuma rey nit. Ñii ci ay wor nekk ak nit mu di la defal lu ne ngir bëgg dara ci yow, nga xëy bis nga wor ko, mu koy misère ba dugg bàmmeel, fekk ni yow yaa ko rey. Kon fekk demuñu yowmal xiyaam, lu bari dina desee leer. Waaye ñu ngi leen di xam ne ni gor dëgg la woon te sëriñ la woon bu doon liggéey, yor ay taalibeem di leen jàngal nan la ñuy liggéeyee. Kon ñu ngi koy ñaanal, yal na Yàlla leeral lépp, yal na Yàlla leeral yépp, yal na Yàlla leeral lépp. Loolu la ñu amoon ci luñ ci wax.
Jërëjëf, macha Allah. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Jërëjëf Mamor, bisimilah. Mamor Gassama, ubbi sa micro s'il te plaît. Mamor Gassama.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Kali, waaw, salaama Kali, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, maa ngi ziar mbokk yi ci nekk ci live bi yëpp. Bëgg da baax, maa ngi lay ziar, di ziar bu baax soxna Marietu ak yeneen mbokk yëpp ak ñi ñuy suivre. Di la jaajëfal bu baax Kali ci taxawaay bi, am na solo. Di wax ni ñun moom, wax dëgg Yàlla, bu ñu xëyee suba ba léegi daal dañoo am lu ñu metti lool. Tey ji dama waroon voyage, waaye Yàlla xam na ni bu ma xëyee dégg xibaar bi, xamatuma lu ma doon def. Sama programme yëpp dama ko changé tey pour toog rek, génnuma fenn.
Yàlla xam na ne ndax dama tiit, wallahi dama tiit ci réew mi. Wallahi bu fekkee nii la réew mi nar a continuer, ay gaa yoo xamante ni kenn xamul fu ñu jóge, comme ni nga ko waxee woon sànq, yor ay faux compte, dajaloo rek wax seeni wax, wallahi nara yàq tey ak dundu kilifa goo xamante ni li mu représenté woon ci jamonoom kenn xamul nu mu toll, ci jariñ ay nit, jariñ ay taalibeem, jariñ njabootam. Yu mel lu waxi caaxaan yi rek tey tax ñu ñàkk suñu kilifa gi nii. Mu leer la ne tey maanaam sénégalais yi man ni ñu mën a seetaane, man lu ma yéem la, parce que li tax ma wax loolu mooy dama gis tey man ñi ma gis réseaux sociaux yi, bi ñu nee sëñ bi décédé na, niñ ko wanee, niñ ci waxee, xam nga, ak statut yi, ma jàngataat lool rek xam ni ñaata jour, 21 jours ah wala 22, ñu naan disparaître na, te ñu bëri déggoo ñu wax ci. Te pourtant nii ñu waxee nii ci décès bi nii, bu fekkoon noonu la ñu waxee ci disparaître bi, Yàlla mën na def ni xëy na lii ñu yegg nii duñ fi yegg si. Mais ñu bëri dañoo seetaan. Li ñuy wax rek ni Sénégal moom at wala àdduna bokk doomu aadama ñeent yi moo fi am, mooy da ngay am ñu topp la, nga ñàkk ñu bala, nga feebar ñu daw la, nga faatu ñu fàtte la. Waaye nag bu fekkee ku disparaître tam nii la ñu war a, nii la ñuy defee ak yow, da nga ciy wax di ci wax. Ñu ci bëri boo xoolaan réseaux sociaux yi, ñu ci bëri ñi ci wax lu baax bariwul, ñu ci bëri lu négatif rek nga daan dégg ñu wax. Mais tey nag gaañu gis nga xew-xew bi mu amee, kenn ku nekk di génn di wax, di wax, di wax. Te pourtant nii ñu def nii, bu fekkoon noonu def noonu lañ ko taxawee, taxawoo ko suñ mbokk jullit, taxawoo ko suñu kilifa, taxawoo ko suñu mbokk pas-pas, wax dëgg Yàlla yaakaar naa ni Yàlla mën nañoo dimbali ba xëy na lii ñu yegg nii duñ fi yegg si. Su ko defee dak ñu koy masawu àdduna bi yëpp, di ko masawu jullit yëpp, di ko masawu famille bi yëpp, di ko masawu mboolem képp kuy taalibeem. Sëriñ Issa nag mbaax rek lañ ko xamee woon, comme ni ko mbokk yëpp waxe. Man mbokkam laa, maa ngi dëkk sorewuñ dëkk, maa ngi dëkk bët mu dëkk kel, donc mën naa ne sama doomu bàjjan la. Waaw, mbokk lañ ba pare ñu bokk tarixa bi. Wax dëgg Yàlla muy suñ kilifa. Man mii def naa ci moom way, ndax damay way, def naa ci moom way. Li taxoon ma def ci moom way tamit, naw ko, naw ay qualité am, ak it wax dëgg Yàlla def jàpp ni moom daal wax dëgg Yàlla royuwaay la si ñun. Aussi tamit ku ñuy sagoo la ci gox ba ñu dëkk, ndax taxaw ba mu fa taxaw, wax dëgg Yàlla sagal na gox bi yépp. Fi mu jaar ak maam Abdou ba maam Abdou jox ko lijaasa, mu jaar fa ak Serigne Mansour borom daara ji, jaar fa ba ci Serigne Abdou Aziz Al Amin. Wax dëgg Yàlla taxawu ko tarixa bi nag, nekk royuwaay, nekk sag ci ñun ñëpp, nekkoon koo xam ku social la. Waaw, nitu diine la nag, wax dëgg Yàlla doon yëngu ci diine comme niñ ko xamee, waaye tamit macha Allah noonu tamit la daan yëngoo ci wàllum social. Waaw, parce que man xam naa ay, waaw, su ko defee ñu may ñeneen ñi rek. Di wax ni daal suñu xol dafa fees daal.
Merci.
Suñu xol dafa fees. Aywa, jërëjëf, jërëjëf.
Marie, lan nga bëggoon dolli?
Waaw, kon dinaa la revenir aat incha Allah demain, lu ñu joxe, lu sëñ bi wax ci autopsie bi rek, vu que moom moo fi kilifa. Donc waa Kel dafa sori, umpaañ mu ngi toog foofu ak doom yi, comme sëñ Issa benn doom bu góor la muy maam Abdou, mooy daanaka sama seexu jëkkër bi ma la doon wax, ñoo nàmpandoo. Donc ñu si procureur bi mu leen joxe autorisation, exhumé nañ corps bi si ngoon, yóbbu nañ ko Dakar. Léegi ñu ngi xaar résultat autopsie bi pour mën a xam genre de décès bi, ndax dañ ko rey wala ndax suicide la wala après ñu soog ko yóbbu Kel incha Allah. Léegi lu ñu si xam rek man dinaa la message PV jox la ko incha Allah. Jërëjëf Kali, merci beaucoup. Maa lay remercier si turu famille bi yëpp. Jërëjëf, xaasa bi laay tawfiq. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf, waaleykum salaam, merci. Dëgg bëgg da baax, bisimilah.
Waaw, macha Allah Kali, intervention yi am na solo. Cheikh Abdoulahi, ñu ngi lay ziara. Diop sama doom baay, ñu ngi lay ziar, di nuyu sëñ Pape. Kali, ma résumé ko rek li des, ma résumé ko parce que sëñ Pape mu ngi lay xaar ak ñeneen ñi. Waaye gars yi dañu indi ay témoignage ci sëriñ bi. Man nag sama biir wax day am ay témoignage ak ay mbir yoo xam ne dafay tax Mu ibbi xelu nit ñi tuuti. Démb am na koo xam ne daf ma sant gërëm ma, ne ma wax dëgg Yàlla ibbi nga sama bopp, parce que man maa ngi doon bàkkaaru rek di dem, mais dimbali nga ma. Te dama jël sama temps ma leeralal ko plus de 3 heures de temps, ma koy leeralal ci mbir yi ba mujj mu gindeeku, xelam dellusiwaat, mu door am retenu. Waaye lii seytaan yi doon wax moom daf ko gëmoon, te mbokku taalibeem la, mbokku pas-pasam la. Waaye léegi maa ngi yemoon ci Sénégal, bu fekkente ni kuréel gu nekk bu ñu tuumaalee seen ñoñ, surtout ñooñu diine ñoo gën a aay ci loolu, bu ñu tuumaalee seen ñoñ, dañuy toog di seetaan ak naan nañu ca maandu, nañu ca nangam nangam. Sénégal dañuy jàpp nit, gis mu liggéey lu ne, ñu teg ci seen bët, ñu xëy rek gëm ay wax loo xam ne dañ ko wax ci moom. Cheikh Abdoulaye day nekk ci dëkk bi def lu palpable, lu nit mën a teg loxo.
Wallahi.
Nit jóge fële gëm ci moom benn fen képp bu benn nit fen ci benn bëccëg, mu gëm ko, fàtte li Cheikh Abdoulaye liggéeyoon ci réew. Waaw, foofu bu ñu fa tollee fu ñu jëm? Ànd ak lii lépp nag, ñu ne sëriñ si waruñu di wax ci situation yu mel nii, dañu war a maandu. Pourquoi ñuy maandu? Kenn waxul ne na sëriñ si wax ne kii deful dara, kii nangam nangam, kii nangam, déedéet. Waaye moom fi mu aju waroon nañu génn, te ñun ñu aju fa yaakaar fa bëgg da baax laa bind sama taaw, moom laa ko tuddee Tiwaawoon laa yaakaar.
Ndeysaan.
Sëriñ Isaa lu mu am Tiwaawoon la. Koo xam ne Cheikh Abdoulaye bi nga amee 17 ans ci nga nekk ci keppaaru Alaaji Abdu.
Allahu akbar.
Bi mu demee ba ay atam sori lool, mu xam ni li ko dese ci àddina bareetul, mu jël la jox la sëñ Mansour borom daara ji. Sëñ Mansour borom daara ji, lépp lu Alaaji Abdu defaloon sëriñ Isaa, sëriñ Mansour da koo triplé. Alaaji Abdu ijaazatul itlaax la joxoon Issa Touré. Bi mu demee ci sëriñ Mansour borom daara ji, da ne ko itlaaxul itlaax laa lay jox, parce que diplôme bi nga am ci Alaaji Abdu, utiliser nga nombre nit yi nga war a may wérd tarixa tijaan, nombre nit yi nga war a may jeex na ba Alaaji Abdu dolli laat la des milliers de personnes, loolu tamit jeex na. Kon man du ma fi nekk sax di la dolli di la nangam, dama lay jox itlaaxul itlaax, nga bokk ci capitaine du tarixa bi.
Xoolal loolu.
Borom daara ji defal ko loolu, muy may ay junni junni nit tarixa bi. Loolu témoignage la ci moom. Léegi nag Cheikh Issa, li nga xam ni sànq xam naa boobu ñëwagoo, dama wax ni bu fekkoon dafa feeñ, am na circonstance yu mu doon feeñee, dafay gàcceel njabootam, gàcceel ñëpp ñi àndoon ak moom.
Dëgg la.
Waaye circonstance bi mu feeñee dafa jox dëgg ñëpp ñi jàppoon ne lii loxo ngi ci. Parce que mënuñu laa génne ci circonstance yu mel noonu, foo xam ne ki dàq tëb ci àddina bi, gën a njool ci àddina bi, boo ko indi woon moom kese yorul benn jumtukaay, mënta yéeg foofu.
Dëgg la.
Lu ko fa tëmbal nanu ko wax nit ñi. Beneen bi ci des mooy bi ñu ko génnee, lan mooy ndeyu ñu génne ko guddi, denc ko guddi?
Allahu akbar.
Li ci yéeme mooy dañu ko bëggoon denc ak yéreem yi mu soloon.
Est-ce que
Waaw, dañ ko bëggoon denc ak yéreem yi mu soloon.
Allahu akbar.
Demba Aw ne leen loolu du am. Li ñuy def mooy kii kilifa la, nañ ko autopsie, jaarale ko fi ñu ko war a jaarale. Ñooñu ne ko dañoo jot ndigalu procureur. Te man gëmuma loolu, man gëmuma ay ndigalu procureur. Loolu la ñu wax, waaye est-ce que loolu moo am? Ci la ñu xool foofu ci alentour yi, bunt bu yàqu. Moom la ñu servir comme jaag, bunt bu yàqu ñu jël ko, wuti ay mbàjj, laxas ko ci, yóbbu ko ba ci fa ñu bindoon ne maa ngi dem kaw asamaan. Loolu waxoon naa ne ay saay-saay ñoo ko fa bind pour détourner attention taalibe yi nga xam ne dañu fanatique, waaye pour détourner attention wu seetkat yi. Ñi nga xam ne ñooy les forces de l'ordre wala les hommes de tenue wala leneen, seetkat yi, pour détourner seen attention ñu bind fa loolu, simmi ay dàll foofu. Sama benn xarit ndeysaan bu fanatique, waaye bëgg rek fanatique moo tax nañu moytu fanatique, fanatisme bi ci tarixa yi.
Dëgg la, gënul.
Dafay fatt suñu xel. Ñu ci bari maa leen ci génne, bu leen fi ne naan dem na kaw asamaan. Fii ci kaw suuf la ñu nen, nañ ko lijjanti fii ci kaw suuf. Ay dem na asamaan ak yooyu, loolu waxi picc la, nañ ko teg ci suuf.
Dëgg la.
Ñu ci bari maa leen ci génne. Bu ko defee, li tax ñu bind loolu foofu, c'était pour détourner l'intention de ces talibés et des ñi nga xam ne ñooy seet. Ñu fàttali aussi ne sëriñ bi da doon bind français.
Ndeysaan.
Léegi nag mbind moomu Benn taalibe ne ma mbind mi mbindu sëriñ bi la, ndax nduroo na lool ak bindam. Mu wan ma bindu sëriñ bi ci français. Ma ne ko man calligraphe laa. Boo ma joxoon mbindu Kaliphone tey mu bind français, ñu jox ma mbindam, mën naa ko bind, copier ko ba ku ko gis ne lii mbindu Kaliphone la. Parce que man calligraphie def naa ko.
Dëgg la.
Bu ko defee seytaane mën na bind loolu foofu pour détourner attention doomu aadama yi. Loolu aussi ay mbir la yuy wane ne rek lii xel tey na ci ak suul gi ñu ko patam patamee suul ko. Ci suul googu, Abdoulaye, dinaa la ci wax ne Cheikh Issa Touré ak li mu liggéey, Yàlla fay na ko. Xam nga ci nan?
Dëgg la.
Cheikh na Tidiane mi mu yaakaar, Serigne Issa Touré am na loo xam ne Cheikh Tidiane amoon na ko.
Dëgg la.
Te sunu mag ñu bari fii ñu yaakaar ci Sénégal, benn benn ñoo ko ci am.
Dëgg la.
Yaayu Seydi Jamil, Serigne Moustapha Sy Djamil, yaayam amoon na ko. Géeju Tëngéej gii bi mu demee bay nangu armeer yi, Alaaji Abdou moo dugg xalwa, def ay ñaan, joxe ndigal ne nañu ko déplacé yóbbu ko Louga. Yaayu Serigne Seydi Jamil.
Dëgg la, ak soxna Roqeetu Njaay.
Soxna Roqeetu Njaay.
Waajuru Serigne Amoon na ko.
Waajuru Serigne Babacar Sy. Serigne Issa Touré amaat na lu mel noonu, Cheikh Tidiane amoon na ko. Cheikh Tidiane dañu koo suul, mbir mi indi ay coow.
Dëgg la.
Ñi ne waruñu koo suul foofu parce que dëkku fa. Nañu def ay pexe, bu guddee ñu dem sulli ko, sàcc ko, yóbbu ko, parce que kii buñ ko bàyyee fii ñun dañuy ñàkk. Ñu bàyyi ba guddi ñu dem yor ndànk sulli Sidi Ahmada Tidiane, daa di dem pour yóbbu ko dëkkam pour suuli ko fa.
Wallaahi.
Magu dëkk ba ñu informé leen, ñu ne nañ leen takku kat, dab xale yi rey leen, nangu Cheikh Tidiane indiwaat ko fii ci dëkk bi. Góor gu mel nii fu mu faatoo ñu sàggan ba déplacé ko yóbbu ko feneen, ñun toroxtaange moo ñuy daan abadan daa iman. Nañ dem xeex ak ñoom, nangu ko. Ba ñu demee xeex ak xale yi, nanguwaat Sidi Ahmad Tidiane, delloosiwaat ko, fekk am na lu mu dénkaane woon ne bu ma faatoo sama taalibe diw moo may jullee.
Dëgg la.
Mu faatu, ñu sulli ko ba dellusiwaat ko foofu, taalibe nekk, taalibe ba fekk nekku fa, dafa tukki woon. Bi ñu demee ba defar ko ba def yépp, nit ñi waa dëkk bi di ñaawal Cheikh Tidiane ak ñooñu Cheikh Tidiane, naan xool leen rek yéen li ngeen wax, seen sëriñ bii ngeen wax daa am Yàlla, kii moo am wilaaya, kii waxu fi woon ne taalibeem diw moo koy jullee, anamu du mu ngi nii dee na new fi, kooku ngi dëkk sàngam dafa tukki. Fi ñu ko tëral ci jaag ji ba dem ba war koo jullee, taalibeem ba mu waxoon ne daraas aksi.
Wallaahi.
Gaay na cey sunu naar bi, laa ilaaha illallaah, cey sunu naar bi. Cheikh Abdoulahi Cheikh Issa Touré li mu def ci mbalaanu wazifa, def ko ci mbalaanu xadara, Yàlla faye na ko ko. Suba la àjjuma, incha Allah, bu ñu jotee ci koor bi, julli tisbaar denc ko, julli tàkkusaan wazifaal ko, xadaraal ko. Nga xam ni Cheikh Issa daanul nekk tool ba jeudi ak vendredi, daawul nekk tool ba. Parcelle la daan nekk, parce que jeudi day guddi àjjuma, defar taalibe yi, wéttali koon teg ñoom ci wàllu Yàlla ci alxames bi, àjjuma mu juleendoog ñoom àjjuma, passé fa wazifa, passé fa xadara. Loolu xoolal suba, xoolal fi ko Yàlla tombele suba àjjuma.
Wallaahi, wallaahi.
Mu war a amaat la Seydi Ahmada Tidiane amoon. Gars yi, capturé leen lii waay. Beneen bi ci des mooy Kaliphone, maa ngi alerté suma mbokk sëriñ si. Du ma ne sax suma mbokk sëriñ si, ndax man bokkuma ci seen kuréel, ndax man dongalaa bu suufe, waaye sëriñ si nga xam ni li leen di yoot mu ngi raam te ci ñag bi la jëm.
Dëgg la.
Cheikh Abdoulaye, bi nit ñi naan sëñ Issa dem na asamaan, dama ne teg leen ko ci suuf.
Wallaahi, dëgg la.
Mali gi bërki Dembo Njaay am na kilifa gu ñu fa jàpp, sénégalais la, ci taal-taal yi la bokk, mu réer comme nii Serigne Issa réeree. Biñ koy gis dañoo fekk ñu ne ko deqet rendi.
Wallaahi, dëgg la de.
Sama benn xarit jox ma ci beneen affaire ci dëkku Afrique yii la, sëriñ boo xam ne biir néegam lañu ko fekk ne ko deqit rendi.
Dëgg la.
Loolu lépp di am ci réew mi, sëriñ si ñoom kuñ ci jàpp sa nawle nga ne da ngay toog doo wax, musiba mii raam mën naa law ba laalaale la. Kon ñu bàyyi xel loolu. Beneen bi ci des mooy sunu mbokk journaliste yi. Waaw, Cheikh Abdoulaye, nit lu tax du daw gàcce ak moytu lu koy indil gàcce? Am na benn journaliste tey, ay dara la sant, damay bañ a tudd turam ndax xëy na am na ñu ko sopp ak yu demee noonu, bugguma leen a frustré. Mu toog ci télévision bi ne sëriñ bi bi ñu ko génnee, procureur dafa joxe ndigal pour ñu suul ko ci saasi ndax dafa yàqu.
Allahu akbar.
Loolu ay fen la, dara du ci dëgg, ak ku ko mën a wax du dëgg.
Ndeysaan.
La preuve mooy deegi deegu bees tàq la.
21 jours bi ñu toog di ko wër, nit ñi nañu bàyyi xel ni du temps boobu la def ci biir forage bi. 21 jours ku ko def ci biir ndox, ba yeboo nga nekk malaaka di naaw, ba yeboo ngay saxi dunq, da ngay décomposé wu.
Wallahi dëgg la.
Waa Cheikh Abdoulaye, ku décomposé wu ba yoon joxe ndigal ne nañu ko suul foofa, nan lañ koy sulliwaatee di ko yóbbu di ko autopsie? Kon il faut faire très attention foofu. Kali sànq yaa ngi wax ci wàllu procureur, est-ce que procureur moo joxe ndigal ne nañu ko suul? Loolu itam sew-sew la. Waaye ak lu mën a xew, ñi wax naan dafa yàqoog décomposé wu naag, ci commentaire da ngay gis naa waaw ku décomposé wu dañ naan nañ ko suul, da ngay laaj ndax dafa décomposé wu ba pare. Donc journaliste bi wax loolu te sant ay dara waxul benn dëgg, décomposé wul, génn nañu ko. La preuve mooy Demba Aaw soxna kati mii fi jóge léegi, lu leer la wax, laaj nañ ko ndax bi nga koy sulli am na xet, mu ne man soluma gan sax.
Allahu akbar.
Cheikh Abdoulahi maa teewe sa Maroc nit ku dee ci appartement am, xet googu nit munu ko mu boo ko tiimee da ngay daanu.
Wallahi wallahi ndeysaan.
Man soudeur métallique laa fa doon def kër ga ba police ñëwee, sunu atelier, sunu entreprise côté boobu la nekk. Police moo fa ñëw ne dañ ñuy jël ñun soudeur yi pour ñu séquestrer, pour ñu encasterer leen buntu ba, bëgguñu woon ku fa dugg. Ba ñu def seen liggéey, ba ñu ñëwee génne góor gi ba pare, benn paala bu nekkoon ci appartement moom kese, naar yeeg tubaab yi dañuy bëgg wéet, ndeke dee na ci appartement ba kenn yëgu ko.
Ndeysaan.
La ko feeñal mooy dañoo toog lu war a mat ay 4 5 jours, xet gu bono bono bon di dégager ci appartement bi.
Allahu akbar.
Keroog Cheikh Abdoulaye bi ñu ñëwee ànd ak suñuy matériel, police ne taxaw leen ngeen xaar ñu, dañu koy génne, buñ ko génnee ba pare ngeen suudeel ñu bunt bi, fixé ko, dañ koy fixé ba kenn du mën a dugg ci appartement bi. Buñ ko soxlawaatee dinañ ñëw ngeen dajul ñu ko. Gis nga taxaw bi ñu taxaw foofu di xaar, am na suma benn xarit bu ñuy wax Fàllu, keroog dafa daw génn dellu ci atelier ba.
Wallahi.
Parce que xet googu, barki alxuraanul karim, ku mu xeeñul rek yow xamoo li xew. Ay kilifa tiim la nag, sulli la, solo ñu sax gant, dara xeeñu leen, ñu ne benn xale buy sàmm la xet ga xeeñ, moom moo dem woote ji. Te xale bi da koo romb de. Xoolal Cheikh Abdoulaye, xale bi bi mu koy romb nee nañ ma nga ca biir teen ba, loo xam ne profondeur bi ci kaw rek 6 mètres la, profondeur bi ci suuf 20 et quelques mètres la. Ñu ne xale bi romb te ci biir ndox la ne, xale bi romb xet di ko xeeñ. Dañ koo gis, dañ koo gis, pël bu ndaw buy sàmm. Waaw, léegi xale ba moom nan la ko mën a rombee mu ne ca biir teen bu xóotee noonu, xet di ko xeeñ, ñii nga xam ne ñoo ko tiim sulli ko, te mbooloo lañ, du benn nit, du ñaari nit, du ñetti nit, mbooloo mu ko tiim sulli ko te dara xeeñu leen.
Ah, doy na war, doy na war.
Wala mbooloo moom dañoo bokkul bakkan ak nit ñi wala lan?
Wallahi.
Rawatina soluñu gant. Léegi nag Yàlla buy joyal, buy njuuyal pexey seytaane, seytaane day toog tracé, ñu def seeni plan tracé ba mu jub.
Dëgg la.
La leen di échec, loolu ñàkk fayda lay doon.
Dëgg la.
Cheikh Abdoulaye, yaa ngi imaginer bu fekkoon tool la boo xam ne miir bi 4 ans la wala 5 ans, ñu fekk ko mu tàbbi ca biir.
Dëgg la.
Kon wax bi ñuy wax naan dafa xaru dana naqaree layal.
boobaa de Dëgg la, dëgg la.
Ak ay naqaree layal. Gis nga am na ku fi génn léegi, Sëriñ Maam Mor Gassama lañ koy wax. Bi yëf yi tàmbalee ba tey live bu ma dugg seen naa ko fa muy taxaw Sëriñ Issa.
Ndeysaan.
Waaye billaahi bu tàbbi woon ci teen man tey xaw ma fu ma jëm.
Allahu akbar.
Dinaa am gàcce te su ma tëddee du ma nelaw.
Ndeysaan.
Dinaa am lu ma metti waaye du tax ma bàyyi ko, dinaa continuer di ko ñaanal Yàlla. Dinaa continuer di ànd ak njabootam. Waaye xoolal li Yàlla def, ñu fekk ko ci forage boo xam ne nee naa la ki dàq tëb ci àddina mënta tëb dugg ci forage boobu.
Dëgg la.
Te Abdoulahi, gis nga bi mu réeree, gaa yi wër nañu périmètre boobu lu ëpp 30 teen ci li nekk ci périmètre boobu, gaa yi wër nañ ko, sonde ko.
Allahu akbar.
Gisuñu fa dara. Lan moo tax ñoom xalaatuñu? Xoolal liñ doon def, dañu foogoon ni moo gën a wóor bu fekkee ay nit a ko def, tëmbal ko foofu, foog ni moo gën a wóor, moo gën a discret, waaye teen yi moo gënoon foofu baaxul, teen yee gënoon.
Dëgg la. Yàlla
Waaye Yàlla mooy détourner seen attention ci teen yi. Allahu akbar. Parce que buñ ko tëmbalee ci teen yi rek, aspect suicide kenn mënu koo effacer ti foofu.
Dëgg la.
Autopsie moo ko mën a leeral, ñu ne kii dañ koo rey tëmbal ko ci teen, loolu autopsie koy leeral. Waaye même bu ko autopsie defee xel dana ñaaw.
Dëgg la.
Waaye xoolal mu njuyal seen xel, def ci seen xel ne forage bi kawe na. Fii ku ñu fi tàbbal mën nga fee def 100 at te kenn du xam foo ne.
Bu ko defee bind ba ñu bind fële ne dem na asamaan, loolu la ay taalibeem yi di jàpp rek ñu naan 1900 2025. Am na ko ñu wax Serigne Issa Touré, kooku noonu la defoon dem kaw asamaan, ñëpp di bàkkaar ci loolu ak di fanatique ci loolu ak di yàq seen ngëm ci loolu. Dem na asamaan fekk mu ngi ci benn forage bu xóota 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 xóot. Yàlla weer leen ci anam bii. Kenn munul génn ci mbir mi ne loxo ci ne.
Dëgg la.
La ca gën a louche ñu luqati ko fa ne dañ koy suul vite fait, waaye taxawaay bi ñu ci def, sëñ Mamor wax na ko, nee na taxawaay bii ci nit ñi am, buñ ko amoon avant, kon yëfi dina leer. Kon foofu la ñuy daanelee suñu kaddu.
Léegi dogguma la bëgg baax, ñi ko doon suul taalibe yi la wala njaboot gi wala ñam?
Waaw, léegi ñi ko doon suul, yow Kali bi ngay commencé teg nga vidéo bi, Demba Aw boobu ci la bokk ak keneen ki laay fàtte turam, taalibeem la. Waaye ñoom du ñoom ñoo ne nañ ko suul fii, déedéet, gendarmerie moo ne dañu jot ndigalu procureur dañ koy suul. Ñu ne leen déet, nit ki kay bala ñu koo suul dañ ko war a defal autopsie pour xam ci yenn circonstance la faatoo. Ñooñu insister ne non non, dañ koy suul nangam ak nangam. Cheikh Abdoulahi, xam nga loolu lu Yàlla doon def foofu. Dafa bëggoon a fay Serigne Issa yitte ji mu nekkee woon ci xadaraak wazifaak nangam nangam, mu def ci mu def mbiram ñu suul ko, war koo sulli, war koo dencaat ajuma pour mu am li sëriñam am.
Allahu akbar.
Waaw, dee gu mel ni ni mu deewee ak tuuma ju toll nii, kenn din Yàlla dina nattu nit ñu teg ko lool te du ko récompenser dara. Yàlla récompenser na Serigne Issa ci kaw. Bisu ajjuma lañ ko fas yéene denc, Yàlla na demee noonu, Yàlla nañu dem ñu jox ñu ko ci ajjuma ji, ñu defal ko li ñu ko war a defal. Muy récompense bu rëy di ndamal l'islam. Waaye Kali, ma xamal la ni ay taalibeem ñoo taxaw ñu forcer leen. Bi ñu ko tegee ci bant boobu nga xam ni bunt bu yàqu la, dem lijjanti ay mbàjj muur ko yóbbu ko, parce que ci tool boobu lañ ko nar a suulan. Notons que ni forage bi fi mu nekk ak toolam moom sore na, am na distance. Ñu bëgg ko suul ci fi ñu ko fekk ci forage boobu, borom tool bi ne leen déet, kii mënu leen ko suul fii parce que kii fii du toolam. Fii sama tool la, kon mënu leen ko fi suul. Ay taalibeem ne ay la yéwén, wax na dëgg. Comme nee ngeen da ngeen a jot ndigal da ngeen koy suul, ba da ngeen koy suul, nañu ko yóbbu ci toolam. Ci la ñu wut bant bu yàqu boobu ak ay mbàjj laxas ko ko, jàppoo bunt bi, bunt bu yàqu ci lañ ko teg, yóbbu ko ba ca tool ba ca wetu mbalka moomu ñu bindoon maa ngi dem asamaan, ci côté boobu fa lañ ko suul ci teewaayu gendarmerie. Waaye biñ ne dañ koy suul forcé tamit, bëgg koo suul ak ay yéreem, dem ba ne kii dañ koy defal li ñuy defal jullit door ko denc. Daara ja am na ay mbalaan yu ñu daan lal di wasifa perkal la. Sama xarit bi toogoon tey ci suba vers 10 heures tiim bàmmeelu Serigne Issa moo ma nettali lii.
Ndeysaan.
Ma ne ko nag yaa nga foofu toog tiim bàmmeelam
Lan moo tax ñu bëggoon ko suul ak ay yére ak yooyu? Naka la néew di génne àdduna ñu koy bëgg suul ak yére te jullee wuñ ko ak leneen ak leneen, lu xew?
Kaliphone, nee naa la loolu lépp dafay jox faveur, dafay jox dëgg ñi nga xam ni dañu gëmoon ne lii ay tappale ngi ci. Waaye itam fee yi yëpp ak wax yëpp ay tuuma la. Patam patam jooju ak yooyu nag ñun du sunu wàll, fee la ñu mën a constater wax ko, waaye la koy firndeel pourquoi ça, pourquoi patam patam, pourquoi man éleveur laa. Ñun éleveurs yi dañu yor ay ginaar, boo jekkee gis sa ginaar dee ci biir poulailler bi, pour nga xam lu ko rey da nga koy yóbbu ci vétérinaire bi, fay 2000 wala 3000, mu xotti biir bi, autopsie ginaar gi, wax la ban feebar la, jox la ay médicament. Waaw, léegi nit faatu nag, man waxuma sax sëñ Issa, mais bu doon xale bu ndaw bu faatu, xale pël buy sàmm tey wadd foofu ci tool yooyu faatu fa, dañ koy jël rek dem suul ko. Duñu xam xale bi ndax dañ koo séquestré woon, def ko dara, rey ko, sànni ko fii, duñ ko autopsie. Lan moo tax kilifa gu tol noonu nag dem ci circonstances yi mu demee, nga xam ne du mort naturel, dafa réer ay fan, ñu découvrir ko ba koo suul tey, insister ba suul ko? Ñooñu ñoo dem ca daara ja jël ci mbalaan yiñ daan lal di wasifa perkal la, ñu dagg ko patam patami, defar ci ab càngaay. Li ma gëm mooy càngaay la, ñawuñu ko, parce que gendarme dafa taxaw ne da koy suul. Foo jëlee pusoog wëñ? Foo jëlee pusoog wëñ? Patam patam googu dagg, defar kaala, defar nangam nangam, daal di suul noonu. Waaye alhamdulilah bi nga xamee ni war nañu ko
Laal la, bu dee am na loo bëgg a dolli, ñu ngi lay déglu, bismillah.
Kaliphone, noo def? Yaa ngi si jàmm?
Waaye ñu ngi ziar si sa, bismillah.
Alhamdulilah. En fait, maa ngi nuyu ñi nekk ci live bi yëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Je pense que guddi na, man tëddoon naa sax, dafa am ko ma yónnee lien bi, moom moo tax ma yéegal. Alors man li may wax dafay concerner aspect journaliste yi, parce que bi kaa bi kaawu paa bi sëñ Issa Touré commencé ba tey, dañ ciy dégg ay version yu bari. Je pense que sànq def naa ci vidéo. Man chaque jour damay wax ne su meurtre amee, na ci nit ñi di tey, parce que meurtre mënul am, enquête amagul, ñuy wax ay avancé corps bu décomposé. Ça m'a tigué parce que man personnellement, sama source bi nekkoon sur place moo ma woo ni ma presse bi ñu ngi relater ay information comme quoi que moom bi ñu ko gisee yaram bi dafa décomposé woon, alors que c'est archi faux. Benn, parce que loolu autopsie kese moo mën a détecter ci yan anam lañ ko fekkee wala ci yan anam lañ ko retrouver. Muy benn. Bañ nañ ko ba ñoom bi ñu retrouver, waxuñu ku décédé, waxuñu ku mort, parce que les mots ont des significations. Dañu ne on a retrouvé un corps sans vie. Donc un corps sans vie, ça sans vie, ça boo ko déggee rek jàppal ni am na circonstance boo xamante ne ci circonstance yooyu la nit ki deewee. Donc amaguñu certitude que ni lii moom moo ko rey. Loolu deuxième élément la. Troisième élément, indi nañ ci, taxaw nañ ci kaaw suicide bi, mais su fekkente ni enquête amagul, autopsie génnagul, nan lañu mën a xamee ni moom dafa suicidé? Kan moo mën a taxaw mu firnde ni moom dafa suicidé, étant donné que forage boobu 6 mètres lay mesurer? Est-ce que moom moo fa dugal boppam? Loolu benn la. Ba pare ngeen analyser ci cas bi fu mu déparé, parce que dañu ne dañ ko doon toppee acte contre nature benn, après ñu ne dafa disparaître, après ñu retrouver corps sans vie. Mu nekk ñetti aspect clé yoo xamante ne ni xam nga un crime n'est jamais parfait. Enquête génnagul, dara génnagul, ku nekk soulever thèse selon laquelle dafa suicidé. Pourquoi mënuñu jàpp ne coup monté la? Pourquoi mënuñu jàpp ne scénario la bu ñu ficelé pour arriver à leur fin? Kon donc man damay attirer attention ci presse bi, yenn information yi ñuy relater nañ ci bàyyi xel. Lu la wóorul bu ci prononcé wu. Te jàpp naa ne mbir mi bu enquête bi soree, yuuxu dina jub fuñ ko foogeewul. Éclaircissement yooyu rek laa bëggoon apporter Kaliphone, di leen jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, dégg nañ sa xalaat ci mbir mi. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Kii kaa Dubaay xaw ma, ubbi sa micro, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Kaliphone, noo def? Maa ngi lay ziar, maa ngi ziar ñi ma fekk ñëpp ci kër gi.
Lay déglu, bisimilah.
Waaw, man lu tuut lu.
Kali, maa ngi wàcc, bàyyi gaay yi nga yéegal ñeneen.
Waa xaaral.
Lu tuuti.
Dañuy ñëw.
Lu tuuti, lu tuuti rek laay wax. Man Maa ngi tudd Fatima, maa ngi nekk ba Italie.
déglu kii, waaw.
Sëñ Issa sama nijaay la. Ki ko jur ak ki jur sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Lu tuuti, damay wax lu tuuti rek. Damay wax ñaari baat, ñaari baat rek, parce que man je te suis tout le temps ton live, mais comme sama nijaay la, c'est la famille, sama deret la. Ñun ñëpp xamuñu lu ñu nekk fi ne nii. Ñu ngi bëgg a dof parce que wax ji bari na, wax ji yàgg na, ku nekk mi ngi commentaire, ku nekk mi ngi wax. Suñu nijaay moo ñu yar, moo ñu yar ci te ci yoonu siraatal mustaqim la ñu yar. Musul xam lu bon. Alxuraan, diina, l'islam, def naa tarixa tiijaan li mu fi def amul kenn ku ko fi def. Li am nag metti na trop, metti na famille bi yëpp, tout ça. Boobu ba tey mi ngi am, amul kenn ci famille bi ko prononcé wu, amul kenn ku ci wax lu dul ñi nekk ci tool ba garde du corps gi ñoo wax tout ça. Ki ko jur ak ki jur sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Numbe Touré moo jot, moo jur sama yaay. Adama Touré moo jur Issa Touré. Ñu yar ñu ñëpp ci sori xam, musul xam lu bon. Diine l'islam, nekk ci tool ya, uuf ay taalibeem, def lu baax, dimbali ay nit, dimbali ay nit. Wax ji boobu ba tey mi ngi am, ñun ñëpp ñu ngi noppi, ñu ngi muñ, ñu ngi noppi. Waaw, benn doomam mi ngi nii, doomam dafa feebar, doomam wéru, il est diabétique. Amam Abdou Aziz dafa diabétique.
Wërul ba sama nijaay disparaître ba tey day jóg ko daanu, il va pas bien. Sama umpaañ Hadi mi ngi kër, ça ne va pas. Ñun ñi ko yëg, ñun ñu nekk ci diaspora bi, ñun ñëpp am naqar, ñun ñëpp ki xamuñu fu ñu féete, xamuñu fu ñu nekk. Te ku nekk ñi commentaire, ku nekk ñi wax, te xamuñu lu xew. Di tuumaal nañ ko fi, tuumaal nañ ko fi lu ne, parce que doole gi mu am, mbooloo gi mu am, parce que defar na ku ne. Ay kilifa ñi ngi ci dëkk bi, ay kilifa, ay général ki ay ñu ne sama nijaay moo leen defar. Te Kaliphone, nga baal ma ba pare ma jël ci suuf, parce que sama xol dafa fees, lu bëri mënu ma ko wax. Sama nijaay xamul lu bon, sama nijaay xamul lu bon. No, le devo dire la verità perché non va bene tutte le cazzate che stanno dicendo su di lui. Lascia perdere, lasciami parlare per favore. Kaliphone, Kali, nga jël ma après ci suuf ñu waxtaan, s'il te plaît, parce que sama xol dafa fees, mënuma wax.
D'accord.
Mënuma wax. Sama nijaay, sama famille bi yëpp jaxasoo nañ.
Massa.
Du mag, du ndaw, du xale.
Massa.
Ñun ñëpp am lu ñu metti, te lii kenn xamul la, kenn xamul ku nekk ci ginnaaw, mais kooku yàlla na ko Yàlla weer ba àddina bi yëpp yëg ko, barke Salatu Fati, barke Cheikh Al Khalifa. Ki nekk ci ginnaawam di def, parce que sama nijaay du kilifa diine kese, dafa defar ay nit, defar ay jeunes, indi nit, dafa diine l'islam. Te képp ku honnête ngay nekk kilifa diine dëgg dëgg dëgg, di nga génn nga témoigner ko baax. Sama nijaay romb na liñ koy tuumal affaire ñàkk ku defar ay xale ne ñi nekk ci ginnaaw di def di wax, na leen yoon jàpp, génn leen ñu indi dëgg. Te na waa Tiwaawan, képp kuy taraxa na génn, nañ képp ku nekk ci taraxa bi na génn tëll wax dëgg. Ñu bàyyi li ñuy def nii, nañ bàyyi di tuumal gor yi. Sénégal dañoo mën a tuumaal gor, nañ arrêté di tuumaal gor yi. Tuuma baaxul, gor la. Sama nijaay du koy daw, du koy daw. Li mu àndal rek, li mu nekk rek du daw, parce que Yàlla def na, jox na ko loo xamante ni du koy daw. Sama xol nag dafa fees. Kaliphone, je t'apprécie beaucoup, tu es une personne que j'aime beaucoup avec Pambay, je t'aime beaucoup. Maa ngi tudd Fatou Kiné Ndiaye, ñu may wax Bijou Ndiaye, ñu may woowee Italie Fatima. Ki jur sëñ Issa, ku jur sama yaay, ñoo bokk ndey ak baay. Sama nijaay xamul lu bon, du koy.